Àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di ziyaare waat, di leen nuyu nu mu leen daan nuyoo. Waa di nuyu àdduna wër këpp, bàyyuma kenn. Tey ñu fas yéenee dugg si fii si Gunaas, te buñ nee Gunaas xam Papa Boy Djiné, xam soxnaam Ndeye Gueye. Ñu fas yéenee safar tey ndax Serigne Touba moo woote. Ku seen baas bi sama ginnaaw xam na ne si ñoom laa jëm, ndax Serigne Touba nee na safar gi nañuy berneel di yaatal, ñëpp lekk ba suur. Ñaari couple yooyu noonu muy madame ak monsieur fas yéenee berneel waa Gunaas. Ñu fas yéenee dugg la xool si biir lan moo si xew. Sama gars yi, nañ leen dem lépp si safaru Papa ak Ndeye Gueye. Waaw, ba léegi rek ñu ngi si safar bi rek. Serigne Touba moo woote, ñu ñëw fii Gunaas, ni ma leen ko waxee woon, muy Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye. Tey ku gis nii nga ma toog ak Baro, nga xamante ni sama papa la, di nga koy gis si ginnaaw Ndeye Gueye, di ko gis si ginnaaw papa, ndax ñoom saa ñoom duñu dem. Baro, maa ngi lay ziyaare di la nuyu.
Sarr, maa lay ziar, di la ziar wér a wér, di kontaan si jël bi ma jël nii, di kontaan si Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné ak Beuz, di leen ñaan lu ñu mën ren bu déwee ñu mën lu ko raw, parce que dañuy sant Sëñ Touba rek. Moo dañuy safar moom, lu waaye mën na ngay def, mais gis nañ taxawaayam, kontaan nañ si trop Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné ak Beuz ak gars yi fi nekk yëpp, ñoom Petit Dieye, gars yëpp taxaw nañ si. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ñaan Yàlla bu déwénee ñu dem ba fi rayee nag quoi, loolu lay ñaan waaw.
Waa, gis ngeen loolu, sama papa ji, kàddu yi gàtt na waaye neex na. Di leen ñaanal bu ëllëgee mu dàq leneen. Nee naa leen maa ngi biir Gunaas. Waa gës si star, seet si woon star bu mag muy Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné. Tey ñu nekk di safar si biir Gunaas, di berneer, di bégal seen doomu aadama yi, di bégal waa Gunaas, dëkkandoo yeeg ñëpp, xarit yeeg ñëpp ñëw nañ fi. Dem nañ si café gi, dem nañ si waañ bi. Tey nag ku ji njaaga yaay njaag, muy Ndeye Gueye mii ak papa. Léegi ma koy jéem di laaj si safar bi ak nan la dundee safar bi, nga xamante ni lépp Serigne Touba nee nañ berneer la. Ndeye Gueye, maa ngi lay ziyaare.
Maa ngi lay fay, Sarr.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Ani papa?
Dafa génn, dafa génn.
Waaw, tey nag yaag sa borom kër ngeen woote safar. Tey noo dundee safar gi? Neex nee nañ safar berneer.
Waaw, berndeel, gis nga berndeel yi, gaa yaa ngi nii di bernde, ñu ngi naan café gi, ñu ci waañ baa ngi ci waañ bi. Man damaa tàng, damaa sonn ba sama rongoñ di sotti. Damaa sonn, billaay, damaa sonn, damaa soj ba pare, damaa xaw a feebar, waaw, mais maa ngi sant.
Ndeye Gueye moom ku ko xam-xam ne dafa bëgg Serigne Touba, ndax soo tuddee Serigne Touba dugg si yenn yi foog rongañam tuuru. Gueye Ndiora séeri Papa Boy Djiné, ñu ñëw fekk si la Gunaas nag tey nag, ndax yàgg nga koo joxe sax, duñ ne gulet, ndax bu dul sax safar sax lekk moom ak naan, ku xam Ndeye Gueye xam na ne da see yàgg a joxe, ndax da koo doon. Kon yow yaakaar naa ne loolu du la jaaxal si biir Gunaas gi nga ne.
Déedéet, jaaxaluma moom, ndax ci la ñu yare, suma yaay ci la ñu yar, suma papa ci la ñu yar, teraanga rek ci lañ ñu yar, def lu baax ci lañ ñu yar. Donc kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun amuñu kenn ku dul Serigne Touba. Nu ñu mel Serigne Touba la, lu ñu am Serigne Touba la, fu ñu toll tey rek gannaaw Yàlla Serigne Touba la. Waaw, man sama lépp Sëñ Touba la. Sëñ Touba, Sëñ Fallou, Alaaji Baara, sama lépp ñoom la. Ba tey muy Sëñ Abdou Karim, kon sant Yàlla, di Sëñ Mountakha, kon sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu wér a wér, waaw.
Ndax yaakaar naa ne nee nañ papa daa génn, ku fi fekkul papa rek boo waxee Ndeye Gueye mel na ne waxal nga papa, ndax sëñ Tilala Fall, gis nga papa daka daan yóbbul ay berneel, ay nag, ay xaalis pour mu berneel doomu aadama yi. Tey ji nga xamante ni sëñ Tilala Fall tey fekkeewul li, xam naa ne ma nga àjjana di ko dund foofu. Tey papa loolu lan la ko def?
Waaw, marqué na ko, looloo tax sax toogu fi bu baax, dafa génn nag, dafa demoon entraînement am fu mu jaar, mais Serif ci laa la moom. Suñu papa la, suñu xarit, Yàlla na Yàlla yokk leeram, waaw, taasuñ ci barkeeram te teg loxo njaboot gi mu fi bàyyi. Benn la rek, parce que Papa Boy Djiné bu waxee day mel ni Ndeye Gueye wax na. Benn la rek, lépp sant Yàlla la rek, lépp sant Yàlla.
Kon Ndeye Gueye ñu ngi bëgg. Te di kontaan, di la ñaanal boo déwénee beneen bi di ñëw gën a rëy bi, gën a yaatu bi, ndax xam naa ne chaque instant sax day gën a yaatu, ndax sa xol dafa joxe lu nga xamante ni mooy mën nga joxe lekk te di nga ko joxe, doo si mer, doo si def dara. Di la ñaanal bu beneen yoonee mu dàq ni jëm si kanam.
Amin, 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 amin. Waa Sarr, te Yàlla na yokk daal, Yàlla na yokk. Waaw, di gërëm Mame Boye Diao bu baax a baax, maa ngi koy gërëm bu baax ak Cheikh Ba. Jërëjëf Sarr, merci.
Merci. Dégg ngeen loolu Ndeye Gueye wax si safaram gi, di ko ñaanal rek ren di déwén mu dàq, gën a yaatu.
Lépp Serigne Touba, lépp si Serigne Touba. Papa, ziyaare naa la.
Waaw, delloo siyaar Sarata, delloo siyaar bu wér a wér. Waaw, li nga wax noonu dafa am moom bak Serigne Touba, mais amuñu ku dul Serigne Touba, amuñu ku dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak suñuy ñaanu waajur, amuñu ku dul Serigne Touba, barke Serigne Touba. Waaw, ñun lépp lu ñu am rek Serigne Touba moo ko moom, barke Serigne Fall.
Tey loo yëg si safar bi nga xamante ne tey da nga daan dem di ànd ak Ndeye Gueye di màjjaale?
Waaw, kontaan kontaan, ndax li ma doon ñàkkal ñoom lépp Serigne Touba la, parce que Ndeye Gueye tey loolu mën na ko si bañ a fekk, mais ku xam Ndeye Gueye xam ne Ndeye Gueye mu sëñ Baara la. Ndeye Gueye daa liggéeyal sëñ Baara ba sëñ Baara ñaanal ko, bak sëñ Fallou. Waaw, kon moom Ndeye Gueye lépp lu mu def si bésu Serigne Touba rek, non, da koo war, parce que doom la si Serigne Baara, sëñ Baara da ko bëgg. Mais num Ndeye Gueye moo doon yegg ci biir néegu Serigne Baara. Waaw, kon daa liggéeyal Serigne Fallou bu baax a baax, liggéeyal Serigne Baara tamit. Kon lu mu def si bésu Serigne Touba rek yàqu ko, da koo war mu def ko. Waaw, man nag maa ngi si ginnaawam. Ndeye Gueye su ma woowee si kaa ñu lekkante sax dama koy fekk si. Dëgg neexul, ñun ñëpp Serigne jabar Serigne Touba lañu, parce que Serigne Touba mooy ñor. Ku ñuy nax si Serigne Touba nga ñu mën a naxee. Waaw, ñun amuñu ku dul Serigne Touba, dëgg neexul.
Waaye gis ngeen papa loolu mu wax, yokku ba yëg ko rek, ndax yaakaar naa ne sonn na si. Ku ko gis xam ne mi ngi woon si ginnaaw Ndeye Gueye moom ak Aïda Petit Dieye, ñëpp seetaan nañ ko. Kon papa, Yàlla nga yokku ba yëg ko rek.
Waaw, amal jàmm Sarata, yow tamit da ngaa nekk taalibe bak Sëñ Fallou, nga nekk taalibe woyof trop, woyof nga ni musóor bak Sëñ Fallou, nga nekk taalibe. Waaw, duñ def dara nag lu gërëm sëñ Abdou Karim, suñu yaakaar tey Waaw, duñ def lu gërëm sëñ Abdou Karim Mbacke.
yaakaar tey ëllëg.
Waaw, mi nga xam te ne daa bëgg papa, te ñun papa mooy suñu lépp. Waaw, papa mooy suñu lépp. Di gërëm sëñ bi sëñ Abdou Karim bu baax a baax a baax.
Buri, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziyaare bu baax.
Delloowaat naa leen ko.
Waaw, tey nag sa jabar ak sa rakk ñoom ñooy safar. Tey loo xam si safaru tey bi?
Waaw, bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant mbooloo mi fi nekk yëpp. Waaw, ci def ci yoonu Serigne Touba rek lañ nekk, ci yoonu Serigne Touba rek, di ko santale rek. Waaw, lépp lu ci def rek Serigne Touba moo tax, barke Seydina Mohamed. Waaw, safar ko rek ba mu neex, ñëpp lekk, ñëpp naan.
Léegi lan ngay ñaanal sa rakk ak sa jabar?
Waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla doole leen, kàttanal leen, lu ñu mën ren mën ko déwén ci barke Seydina Mohamed.
Waa, gis ngeen sama gaañi, ziyaare te naa leen, bëggee leen te war maaraat joxaat cër lu bari doole. Ba léegi rek ñu ngi si safaru Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné. Gis ngeen añ yeeg berneer yeeg lépp mu ngi nii, dara jeexul fii, boisson yi, ginaar yi, macha Allah. Waa Gunaas ñëpp kontaan nañ si safar gi. Di leen ñaanal nag bu déwénee mu dàq ren, gën a yokku ba yëg ko, ndax lépp si Serigne Touba la. Ak sama yaakaar boobu nga xamante ni tey ëllëg muy Baye Abdou Karim mi nga xamante ne sama biir xol laa ko lu ma la waxal si Baye Abdou Karim nag dinaa ko def rek, man dinaa ko def. Di leen ne fii laay tëjee sama guest star, ma seet si woon ñaari star yi muy Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné si safar gi. Maa ngi ñaanal tamit nag aas sama góor, sama lépp, baayu papa ak Jibi Mor Diop, Yàlla na xëppee àjjana. Baye Fall boobu nga xamante ne bu fi nekkoon mu nekk Sénégal wala Brésil, kon mu ngi foofu di berne, ndax ku ko xam-xam na si Baye Fall. Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjanaay Firidawsi, te xam naa ma nga àjjanaay Firidawsi sax di fa safaree si kaw si kanam, ñu yokku ba yëg ko. Jërëjëf Serigne Touba. Guest Star ak Sarata ak Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye si beneen Guest Star ñu def noonu.